Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Sa Thiès Zarko, en tout cas Sa Thiès jël na ko yow kong bi booy boo xamante ni moo tëb booy ah boobu ba léegi koo ko jox. Waaw, ah yaakaar ne tey Zarko du ci génn, daf ci génn avec la manière. Ñu ci bëri keroog bi ñu joxee Zarko Gris Bordeaux, Gris Bordeaux moo leen joxoon favori. Ah Zarko nekk mbër moo xamante ne amul mbër mu ko ëpp compétition actuellement nii ci làmb. Xam nga, parce que moom mbër la moo xamante ni dafa bëgg football, joueur la, dafay football, dafay bëre, dafay entraîner ci ñaari boor yëpp. Te boo xoolee li mu teg la ci ay combat, bëri ko daan ko avec la manière dafa bëri. Mais kan la jël? Sa Thiès yow tamit bëri kat bi.
Mais am na fu ñu jaaroon.
Waaw, am na fu ñu
Boobu mooy ñëwaat wala beneen mooy ñëwaat?
Non, est-ce que Zarko boobu, non, Zarko bi moo gën Zarko bu fu mës a jaar. Loolu waral xoolal cinq combats wala six combats yoo xamante ni Zarko daf ko tegle yëpp di ci am victoire, ndam di ci am ndam avec la manière, te ay boy la daal.
Kookal la?
Zarko.
Zarko. La moog Sa Thiès.
Waaw, Sa Thiès.
Zarko da doon dof dof, jël nga Sa Thiès. Léegi kilomètre bi.
Waaw, en tout cas ki mu jël mbër la, ki mu jël mën na bés, ki mu jël tëlewul bëre. Bu fekkee jàppante boobu muy jàppante moom Zarko ak booy di leen noggantu, bu jàppante ak Sa Thiès nga gis fa bëre bu doy waar.
Noo ko tudd am?
Déedéet.
Touba yi wala yeneen ak yeneen. Loolu lépp nag dogal bi mu wàccee dañ koo bàyyi parce que kilifa ay waxam waaw la sant. Waaye ñu lay fàttaliwaat bu baax a baax kane ay ndaw a ngi nii ñu nekk ci làmb, bari na ci ñoo xamante bi nii amuñu métier, tuxuñu, sàccuñu, naanuñu, jëluñu yëfu jàmbur, defuñu dara. Li leen ñor mooy làmb, te yaakaar naa ne sport boobu ñu am di fa daane seen doole ba tax sàccuñu, ñaanuñu, defuñu dara. Sport boobu yaakaar naa ne boo ko arrêté dina am lu bëree bëri lu mu yàq. Beneen bi ci topp, ministre de l'intérieur, parce que dafa am ay wax yoo xamante bi ni yëgsi na ci yow, te wax yi maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu bi. Information bi ni la ko indeelee melut noonu, parce que mooy kan làmb ñi ciy faatu dañoo bari, ñi ciy gaañu dañoo bari. Am na nag certes, mais nag nañu xool li ko waral. Li ko waral mooy dafa am ndaw ñoo xamante bi nii dañuy ñëw ci làmb. Bu ñuy ñëw ci làmb dañuy ànd ak mbër mi. Mbër mi sax mën na leen a bañ a xam. Buñ ko gungee ba stade dañuy taxaw, du ñu dagg biir, du ñu dugg ci stade bi. Bu làmb ji jeexee, avant làmb ji jeex, ñooñu ñooy circuler ci dëkk bi di def li nga xamante bi nii mooy ñaawteef yi. Bu làmb ji jeexee aussi tamit ñooñu ñooy circuler. Waral sécurité bi la ñu war a yokku. Bu ko defee ñuy circuler fi nga xamante bi nii fi la ciment bi di circuler. Ñuy gën a lancer waat ndaw yi appel rek, di leen wax ne leen ndaw moo jiite réew mi, ay ndaw ñoo nekk ci réew mi. Nañuy jéem a ñam li nga xamante bi ni mooy liggéey, dundee, bay dunde, comme jub jubal jubanti bi ngeen xamante bi nii santaane leen ko. Ngeen ubbi làmb aussi tamit, foofu laay jeexale, nu mu gën a gaawee, parce que kenn ku ne xam na ne le 4 avril, le 13 avril, loolu korité la ba am 3 jours wala 4 jours di journée yoo xamante bi ni promoteurs yi dañ koo dëgmal. Yaakaar naa ne boo leen xañee li ci ginnaaw nag, xañ leen li ci kanam, bu boobaa ay communication yu agressif day ñëw te waruñoo yegg foofu. Jàmmaarloo waruñu ko soxla ci dëkk bi, parce que li ñu amoon ci jàmmaarloo temps yi politique ba temps yi leneen ak leneen lu ñu mën a wax ba ay bakkan ba ci jàmmaarloo boobu doy na sëkk. Kon instant yi li war mooy jub jubal jubanti, ku jàdd yoon ñu teg la ci yoon, képp koo xam ne ni nekk na ci yoon ñu encouragé la. Jërëjëf.
Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp. Waaw, di tàllal loxo ñëpp nag pour ñu ñaanal frère Li ñuy sombi nii suñu borom def ci teg ci loxo. Parce que nag presse bi dañ ne bu yàqoo ñoom la, waaye bu ñu nee nañ defar nag ñëpp ko nar a defar. Waaw, premier lancement appel bi ñuy lancé mooy comme que ñun nangu nañoo toog ne nañ defaraat ni ñuy génne, nañ defaraat ni ñuy waxe, nañ defaraat ni ñuy jàngee, ànd ceeg ay kilifa yoo xamante ne tey ñooñu sut ci affaire yi. Parce que booy tamit am na ci ñoo xamante ni kenn formé wu leen woon, mais seen xol sedd parce que presse bi booloo waat na. Parce que li gënoon a jafe la tey jii booloo boo xamante ne dafa ànd seen biir, ñëpp nekk xale. Am fii tey ñi fi nekk ñëpp ay borom xam-xam la. Tey ñi ñoo ŋànk làmb, te bala ngaa xam ne ñii ñoo ŋànk làmb rek ñu commencé wuñ ko pour xeex ak kenn, dañ ko commencé pour gën a defaraat suñuy mbër, gën a defaraat suñu Sénégal, gën a xoolaat suñu toogaay. Parce que tey jii ku jug rek rax ci presse bi, lu leen neex génn, loolu yëpp la presse bi bëgg mu dañ. Tey jii bu fekkee ne dañoo bëgg a booloo boobu nag nekk benn, ñu yomba lijjanti, yomba ñaanal, yomba defar. Kon ñun tàllal nañ suñu loxo autorité yëpp nag, déclaré nañ leen ñoom ñëpp guerre. Am na ñoo xamante ni ñoo war a dem guerre si ñoom, dox ci ko ñoom si njàkk ak teraanga, ñu may leen ko, yombala leen seeni këyit. Parce que tey jii boo xoolee kilifa yi fi toog nii, tey jii ñii ñëpp am na lu ñu war a dox. Man maa war a jàllale mu jàll, ñeneen ñi am na leneen lu ñu war a dox ci autorité yi. Na leen autorité yi may liñ bëgg muy seen ay këyit yu mu ndox yu valable. Léegi autorité yi ku bokkatul ci presse bi, buñ la xoolee xam ne bokkoo ci këyit. Ku fi dugalati lu ñaaw ñu dem ci sa groupe. Gis nga business yooyu, police yi sax dañ la daan déclaré ne làmb da ngeen a war a booloo, ngeen defaraat seen toogaay. Tey jii booloo boobu moom la gars yi trouvé nii, mais di ko gërëmee sawaay jara, parce que jara def na tey jii loo xamante ni mag a ko waroon a def, mais mag du wooyu gone. Mais gis nga bi mu wooyee mag bi, mag ñi nungul nañ ko, parce que cëram moo ko may. Tey man tëdd naa ba yàgg sax ma biddanti, mais biñ ma nee affaire bi jara bi la rek damaa naaw, parce que affaire bi neex na ma trop. Mais lépp lu ngeen ci sóob bi yàlla na leen ci yàlla doole. Te bala ngeen a xam ne booloo mooy doole, ngeen xam ne booloo mooy doole. Beneen bi si des mooy képp ku fi agressé nag bañ jàpp la, vaar nga jëm. Wallaahi ku fi neexul de xoolal bàyyi presse bu baaxee, bu baaxee dëkk bi baax, bu presse bonee dëkk bi bon. Xoolal booy dinañ la jël ba nga xam ne Sénégal dañoo xarañ, teg la vaar, parce que du leen yàqal ñeneen ñi siy nekk, parce que ñi ngeen di rey ñëpp suñuy doom lañ. Tey jii làmb jaa ngi nii taxaw, amul benn agresseur bu fi nekk di ñaaw, amul benn jubadikat bu fi nekk di ñaaw. Ñun ñoo fi nekk di ñaam balaa caag xarañ boobu ñu doon def di naan diw loo xam si diw ak loo xam si diw, ay image ngeen di jàpp si biir tëli bi di ko indi fii ñu koy leeral lépp leer. Depuis nañ nag képp ku yàq bu la presse jàppee luñ si góobee gar ko, te xam naa ne mënoo ñoo metti li ñu doon, parce que suñuy yaay fi ne si dëkk bi ak suñuy papa. Ñun nag pare nañ pour tàllal loxo autorité yi, na Malick Ngom wàcc toxal ñu loolu ak kullu mbër nag, parce que bis bu neexee nag ñun ñoo leen neexalal seen bis ba mu neex yéen mbër yi ak promoteur yëpp nag, parce que promoteur yi tamit mu ngi nii, presse bi bu liggéeyul du ngeen gagné. Saa yu ngeen indee marchandise presse bi ngeen koy jox, presse bi wëree jaay, bu jaree ngeen jël, su ngeen jëlee ba pare du ngeen ñu jox sax ay këyit. Loolu léegi jeex na fi. Ñi valable am këyit, ñi valable kenn du am këyit. Di ko gërëme ñëpp, di masawu ñëpp, di tàllal loxo autorité.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.